Mbokk yi, am mbégte, kontaan bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmba. Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Pikine, seet si sunu papa Père Abdou Bakhoum, le grand ménageur, le ménageur de tous les temps. Fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy combat yi nga xamante ne bi dëgmal na ko tam nekk ci kanamam, waaye tamit waxtaan ak moom ci koor gi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ji ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Jërëjëf, maa ngi lay fay, di nuyu àdduna, nuyu waa Sénégal, di wax rek ne ñoo ngi ci weer wu màgg, ñoo ngi baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla suñu Borom tabaraka taala dolli ñoo jéggal ñun ñëpp, baal ñu àq lépp loo xam ne rek ñoo ngi koy def ci wàll bi weeru koor wi, muy julli, naafila, saraxe, wax lu baax, jéem a def lu baax, jàng Alxuraan. Suñu Borom tabaraka taala, comme ni ko kër diine yëpp di defee, di ñaan Yàlla nangu ñaan. Ñoo ñaan Yàlla su kàttanu Yàlla, lépp luñ ci ñaan baal rek sama Borom nangu ko. Dañu ñaan lool rek, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Père, daa mel koor gi nag tey dalaa xaw a jàpp de.
Waaw, mais loolu bu mu ñàkk ndax xam nga maa ngi doog a wàcc nii, te xam nga boo teelee, bu fekkee da ngaa xat rek jóg ne ci liggéey bi, dana yeew, te ci fin saison, fin weekend lañ nekk, tey xaw a metti ndax gars yi dañuy bëgg a teel a ñibbi. Boo deful lu gaaw rek ñu bàyyi la fi dem, loolu la quoi.
Naka làmb ji? Làmb ji sàjj na de.
Waaw, làmb bi sàjj na moom. Fi mu nekk nii moom, dañ ñaan Yàlla rek combat yi taxaw yëpp, sama Borom def tawféex ba lépp yegg ci jàmm, kenn bañ a gaañu, kenn bañ a am lu la naqari. Képp koo xam ne kii rek fekk woon nga taxaw bi rek, Yàlla may la nga fekkee sottantal ga lépp rafet, loolu la ñuy ñaan.
Naka xale yi nga xam tamit yow yaa leen yor di leen ménager ci wàllu làmb?
Waa, xanaa ñoom itam ñu ngi góorgóorlu baax nag, ñoo ngi ci bërale ci bëral, ndax weeru koor moom mënuñ ci boole dara. Dañ ñaan Yàlla rek nag, kàttanu Yàlla, bu ñu naanee, incha Allah ñu delluwaat seen entraînement, delluwaat ci seen liggéey li nga xam ne moom la ñu war def, ñu ne ci. Ñun li ma nekk rek ñu ne ci, waaw.
Ana Pokola Baldé? Jël na combat bu bëri coow de.
Waaw, ban bokk ban la mooy.
Pokola digganteem ak Liss Ndiago.
Waaw, boobu combat la boo xam ne.
5 mai la.
Waaw, boobu jàpp naa ne di ci félicité bu baax Baye Ndiaye, di ko wax rek ne moom itam événement rek lay tëgg, ndax combat boobu rek doon ne combat. Nga gis mu toflante ci ay magam, ay magam nga xam ne ku mel ni Eumeu Sène ak Sa Thiès war a daje. Moom nga xam ne moom bay bëre ba pare rek Sa Thiès ak Eumeu Sène da ko bëree. Kon bu dee combat spécial bi lay bëree moom ak Liss Ndiago, di ñaari xale yu am gannaaw nag am coow. Jàpp naa ci kàttanu Yàlla combat boobu rek, bu ñoom Eumeu Sène yéexee tuuti rek, xale yi daal di leen ëpp mbooloo mu nekk, mën nañ ko feesal.
Ana Amadou Baldé?
Waaw, mu ci jàmm nag, mu ngi ci moom, dafa voyagé, mais am naa yaakaar ne ci kàttanu, waaw, am naa yaakaar ne ci kàttanu Yàlla, bu yeggalee li muy def rek dina dellu si waat bu soobee Yàlla.
INSEPS bi tey ñu bëri ñu ngi ci posé question: dafa dem faju ji wala dafa dem préparer combat am ak Gris Bordeaux?
Waaw, mais loolu moom yàgg na faa dem, dem na fa, demaat fa, dem na France, la preuve moom am njabootam ma nga fa, war naa mën a dem. Nit ki nag moom foo dem, sa baaram buy metti wala sa bopp buy metti, nga naan ay comprimé te di récupérer. Terewul boo war a xëy liggéey nga dem liggéey. Te moom jàpp naa ne dem na seeti njabootam, waaye dem na liggéey itam, dem na préparer, ndax mbër moom fu mu ne, rawatina nag nga xam ne da nga am combat war a préparer sa bopp. Foo nekk waroo bàyyi sa ne ci lu la neex, da nga war ne ci li nga xam ne moom la yoon sant, nga ne ci sa kéemtalaay kàttan, di ñaan Yàlla may la wér ba boo dellusee mën a indaale forme. Ñu wóor na ne daal ba nga demee itam toogoo bàyyi ndig sa bopp, da ngaa dem pour préparer, dem nga ci préparation, préparation la tudd. Mën ngaa dem récupérer, dallu, mën nga entraîner itam. Bu dee fekkee am na looy métti nga faj ko, bu fekkee ne am nga ku la ko mën a fajal. Loolu daal lañ ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla.
Diggante ma Gris Bordeaux, Ama Baldé am lu mu amel ay supporters am ci diggante ma ak Modou Lo le 5 novembre, war a ñëwaat le 30 juin diggante ma Gris Bordeaux, ndax combat ba xam na li ko ciy xaar?
Waaw, combat la boo xam ne bii ñoom ñaar la attelé woon. Combat bi da booy seet kenn ku ne ci bu muy bëreeg Modou Lo da mu ngi woon nag contrat Gris Bordeaux. Gris Bordeaux bi mu préparé dem Europe ba ni muy dellu si waatim ak coowam lépp, fekk na fi ne combat am na, am na combat bu ko fi xaar. Kon bu Yàlla dogalee mu ñibbisi moom itam fekk fi ama doon préparé, moom itam di préparé Modou Lo, Yàlla dogal gis nga li ci am. Combat boo xam ne bi dem nañ ba dem ba voir di seeti ndax leer na am leerul.
Waaw, bu Yàlla dogalee ñu jox Modou Lo ndam la, Modou Lo yóbbu ndam la, Ama war dellusiwaat, liggéeyiwaat, ndax ndox bu tuuree dañ ne ndox bu tuuree dañ an bàq, mais non, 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 da ngay rootiwaat. Kon ci kàttanu Yàlla la war a mu xëy na génn war a defi nag loo xam ne lii bu yëllu siwaatee bu sumi ko dongali, jàpp naa ne Baye Ndiaye wala Aziz Ndiaye du ñu rëccu li taxoon ñu jox ko combat bi, waaw.
Tey ñëpp ni yéen a ngi ci guddi gu setagul, ngeen dem signer beneen avance seen diggante ak Reug Reug. La moo leen dugal ci loolu, père?
Guddi gu bët set mooy lan?
Comme maanaam Gris Bordeaux bi ngeen jël génn góor si bëgg a dem jël la.
Non, loolu dara, combat la boo xam ne bii yàgg na, léegi mu def 2 ans. Combat bi la mu def 2 ans. Moom dernier médical bi mu dugal nii mooy deuxième médical la moom Ama jigéenam ak Gris. Gris dugal na ñaari médical. Boole ko toog lu yàgg na moom mënuma bëre ndax aw ma coffre, mënuma bëre nangam ak nangam. Quelque temps mu entraîné ba gars yi jàpp ko, mu entraîné gaañ ci loxo ne mënatul bëre, mënagul a bëre. Loolu lépp ci ñàkk pare la woon rek la. Mais dañu ñaan Yàlla nag li ñu ñaanal am rek ci wér ak jàmm ak salaam ak tal ak fekke, loolu la ñaari xale yëpp ñëw, ñu ñëw bëri si jàmm ak salaam. Di ñaan suñu borom may ñu ndam.
Reug Reug bi ngeen jël moo jaaxal gars yi.
Non, Reug Reug ak keneen na ci yem rek, parce que Reug Reug mbër la moo xam ne nii, ah, wax dëgg Yàlla, comme ni muy def nii, mbër dañu ko xam ci mbër di entraîner, di am ay compétition, di bëri si. Ama nekk na koo xam ne kii morom na ci Reug Reug, wala bu ko Reug Reug xëy na magante bi jàpp naa ne ndax moom démb rek maa ngi dégg sax ñu ne moom 2012 xam nga 2013 la kii, mais bi mu bëre Clinton ragal naa ne romb na loolu de. Waaw, bi ko Clinton di daan. Romb na loolu de.
Clinton moo ko daan.
Da ko daan, ah, loolu koy xam ne non bokku Non, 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 ay itam.
bokk. Histoire bi la. Sans verdict la.
Non, da ko daan ba toog ci kawam.
Loolu la Ama Baldé fas yéene def ak moom.
Bu soobee Yàlla.
Ndax dina yomb?
Ah non, du loolu sax du xam nga bee tax dañ daan di naa dugg naa dafa porté ak yooyu, mais bii moom ba dul gàng lay doon. Non, loolu kay leer na. Ci kàttanu Yàlla.
Père nag Reug Reug dafa neexul deret de, père.
Waaw, ñun de neex nañu deret ñun. Maa la wax, ñu ko jël. Neex nañ deret.
Neex ngeen deret.
Neex nañ deret.
Li indiwaat détail ak coow tey mooy que tey Ama Baldé jël avance ci même adversaire bi muy Reug Reug, Boy Niang jël même avance adversaire Reug Reug. Loolu tey lu mën a indiwaat biir Pikine tey, père?
Waaw, mais xam nga dañuy boole sax yoo xam ne contexte boo xam ne bi bokkul. Parce que Gris Bordeaux daa génn avant tout muy bëre kenn ne moom day bëreeg Ama, day bëreeg Boy Niang. Non, Reug Reug daa génn ne damay bëreeg Ama, damay bëreeg Boy Niang. Voilà, loolu la wax moom. Kon tey bu ñu amee promoteur boo xam ne daa dox combat bi indi ñu ko fay ñu loo xam ne lii war nañu mën a bëreeg moom. Jàpp nañ ne sax loolu war a mën a am la. Combat bi nag dafa amul saa yi der la woon ci combat bi, ndax dañu am combat Gris Bordeaux war a bëre Gris Bordeaux, ñu sijjante ak Siteu, Siteu dem ba ci biir ne moom Modou Lo la bëgg a bëreel de Siteu dem. Ñu ne comme kii outsider la woon te avance dugg na pare, yéen mu ngeen ci xam man ñu ne mën na ko leen amul problème leen luñ ci bëgg lu ne man wax leen ma mu gisanteeg sama mbër, bu sama mbër bëggee ñu bëre ko bëre ko, amul benn problème.
Mais père, dañu gis le 5 novembre Ama Baldé war a bëri ak Modou Lo. Ci diggante bi Boy Niang jël avance su ki nga xamante ne bii mooy Modou Lo, moo indi polémique ak détail. Mais dafa mel tey li amoon ci côté boobu ci la 5 bi moo amaat ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne bii mooy Boy Niang. Est-ce tamit tey loolu dina indi jàmm biir Pikine, père?
Boy Niang bëggoon na bëre ak Modou Lo sax. Modou Lo moo ne damay bëre ak Boy Niang, laaj ko ñu fay ko xaalis bu tax mu mën koo bëre moom. Loolu doon indi coow, xam nga lan la woon diggante kuy bëre ak ku ñàkk a bëre, kii moo jëkk a bëre, kii du mujj a bëre, kii mooy mujj a bëre, kii mooy jëkk a bëre. Loolu la woon, mais kenn du yàqal kenn parce que millions yi ñu ko fay, man mi mënoo ko ko fay, yow mënoo ko ko may, mënoo ko ko may. Waaye Modou Lo da ko defoon pour rocceeku bëgg a xam nga ngur mbapp pour jéem a bëre jëkk bëre ak Modou Lo Boy Niang. Yaa ma dégg, histoire am mu mën a kii diggante bi nag na mën a ko yow mënuñ laa tere nga bëre ak ki nga xam ne kii moom Boy Niang, waaye combat bi fi jiitu doo bëre kenn ku dul moom. Man la booy seet yi ngeen ma jël yëpp xool leen ko, dama leen ne du bëre kenn ku dul Ama, balaa bëre kenn day bëre Ama ba pare. Man loolu laa doon wax, mais mosuma ko ne doo bëre kenn. Dama ne ko bala nga bëre kenn bëre Ama ba pare. Ñun amuñu woon ci benn problème ak kenn parce que bu ko neexoon léegi mu may Ama revanche, Ama may revanche Boy Niang, bu ko neexee sax mu njëkk may revanche Boy Niang. Mais bu boobaa it bu ko njëkkee may revanche bala ñu bëre moom day bëre Boy Niang ba pare. Ñun loolu la ñuy def.
Léegi tey est-ce que tamit laajul tamit maanaam toog waxtaan, ndax détails yi am nii nii Mu bañ leen a yàqal.
Non, ñoom mbëri la preuve mooy wax nañu ko, Mboy Niang wax na ko, Ama wax na ko, ne na moom ñoom ñoo bokk ay adversaire, day bëre bàyyi jox kii, kii bëre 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 bàyyi jox kii. Ñoom bu ñu mën a dékk loolu ci kii taxaw, kii taxaw, bii bëre war nañoo bëre, loolu jotuwul dara. Da ngay ànd ak koo xam ne ki da ngay bokk moom ndey ak baay, mu bëri ci mbappanam fii di bëri fii, kii bëre fii, loolu yàqul dara. Terewul nag boo amee combat ak sa adversaire boo xam ne bii da ngeen a dëkk yaa ak moom, ngeen bokk même adversaire, ñii dañuy wax fii, ñu wax fii, mais ñun loolu du problème suñu diggante. Ah non, non, loolu ñun dirigeant yi loolu am.
200% Pikine, ñenn ñi nee nañ amul, ndaxte jaarul tamit ngeen toog yéen mag ñi waxtaan ak xale yi ñu bokk nekk benn.
Non, xam nga 200% dañu ko defar rek parce que grand Iba, grand Iba, grand Ida Idi Idi Gada Ida Ida Fall ñoo ndax 100%. Gars yi jóg naa 100%, ku jóg na 100%, grand Idi na, mais pourquoi ça mënuñoo def 200%? Loolu waral, mais 100% rek am. 100% mooy lii mu doon lii rek la mën a appareil bi moo ko appareil même marque taxaw ñu ne lii appareil bi muy appareil bii rek, amul leneen. Ñoo bokk marque, ñoo bokk lii kilométrage yi ñuy daw, ñoo bokk ay son, ñoo bokk lépp. Noonu la ñu ko tuddee. Léegi nag ñun ñëpp benn la, dañuy xool ne mbër muy bëre grand combat ak mbër mi gën a dix neuvième combat bi, ñoom la ñu boole yemale. Ku ci am combat itam dañoo war a jóg ñun ñëpp jàpp ci. Bu fekkee ne nag loolu la demee, loolu la demee ba noonu la demee, léegi dañu àndandoo, kenn ku ne ku am combat nga jàpp ci. War nañu mën a mi nag adversaire sax bokk ay adversaire, te ku am combat ñu jàppale te ñoom ñëpp bokk. Loolu ci mbër yi lay doon nag, ndax man mii dootuma futteeku di contact bañ ci tolloo man Mansour Diop déglu goom ñoom Pala Baba Diallo Mbacke Ba ba nu tudd ñoom Leyti ñoom Glace, yooyu ñëpp dañ doon bokk di contact fii ci géej gi fii. Bu xale yi xamee ne ñoom loolu da nga war a def loolu, suñu ko defee xëy na mu ko def loolu seen affaire la, mais ñun ci suñu bopp ba ñuy ànd dañ doon bokk di àndandoo gu bëri doo contact di demandoo diin di dem ba bapat di dem ay lamb ay tribune di dem lambi Dakar di dem fu nekk.
Balaa may jeexal fi may tàggatoo ak yow, contrat bi nga signé, victoire bu amee la wala lu mënta xew da ngeen bëre ak Reug Reug?
Waaw, ci li wér li nga xam ne daal moom laa waxtaan ak sama mbër. Ci kàttanu Yàlla, Baye Ndiaye bi ma ko siyenteel xam na ko. Xëy na nag am na loo xam ne doo ko mën a wax ci rajo wala ci télévision yi nii muy jàll, waaye daal lépp loo xam ne lii daal jaadu na ci combat bi, ñun dinañ ko def pour am ndam.
Mais dama dégg Pathé ci communication mu ne ñoom li ñu signé, yéen li ngeen signé mooy que su Reug Reug amee ndam ngeen signé.
Waaw, loolu Pathé moom da di lu mu wax lu nekk daa jër a jeex, parce que loolu moom day am lu bëree bëri lu mu ci xam. Waaye daal waaw, waaye daal contrat bii mu yor bii daal jàpp naa daal ci kàttanu Yàlla duñ ko bëree. Xamaguñu nag kañ lañ koy bëree, xamaguñu nu ñu koy bëree, ndax itam promoteur bi daal joxe ne date comme quoi que dañoo bëgg a bëree diggante fii ak janvier wala diggante fii leeg décembre wala, mais xamaguñ. Mais jàpp nañ daal incha Allah ñun bu ñu bëree mois de juin ba pare, ci kàttanu Yàlla dinañ ñu woo wax ñu date bi ñu war a bëree ak nu ñu koy bëree ak fu ñu koy bëree. Sénégal la, hors du Sénégal la, guddi la, bëccëg la, loolu moom ci promoteur bi lay dépendre.
Mais tey bu fekkee li Pathé wax moo am, est-ce que tey kon loolu après dina indi jàmm bi Pikine, père?
Waaw, mais loolu moom ça dépend ci promoteur bi.
Li ngeen signé mooy que tey Reug Reug bu daanee ngeen di bëreeg moom.
Waaw, mais moom Reug Reug ñun dañu ñaan Yàlla mu bëreeg ñun ñu daan ko ñun ñëpp, waaye moom itam day ñaan Yàlla moom itam ay combat bañ koo perte. Bañ a perte ay combat am. Ñi ànd ak moom itam dañu ñaan Yàlla bañ a perte combat yi, mais ñun moom dañu ñaan Yàlla ci kàttan na ñaari mbër yi duma ko daan ko. Loolu laa bëgg man de, moom laa bëgg ci barke Alxuraan ak weeru koor wi.
Mais tey ndax tamit séparation bu amee loolu dina yomb?
Séparation jàpp naa ne loolu du ci am. Nit ñi ñooy wax nii rek pour wax di ki leen, mais loolu mën naa bañ a am ci seen biir quoi, parce que combat yi contexte yi bokkul, te jàpp naa ne adversaire yi bokkul, parce que fee contre droit ngeen dañ doon bëre bii. Boo gisee sax mu xaw a jafe mooy combat bu daw 10 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans. Man mii di wax nii ak yow ma dem ci tribunal yéeg ci wàcc ci ay këyit yoo xam ne dañ ko jaxase lamba dugal fii génn fii pour lépp pour jaxase combat pour yàq ko. Ñu nangu nag attaqué ñun ñaan taxaw nag suñu mbër ba nga xam ne bii même bu yàqu ñun kenn duñu mën a approché ci dara. Foofu lañ taxoon, looloo taxoon ba ñun ñu bëree bëri ñu doon ko def.
Père, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Ci yow bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag weeru koor rek ci kàttan Yàlla may kattan, may ñu kattan ak wér ak tal ak fekkee ba yeggale ci kàttan Yàlla, di nuyu àdduna, di nuyu mbooloo yëpp.
Waa Pikine ak ñi nga xam te ñu ngi topp, ñi ngi bëgg Pikine.
Waaw, xanaa waa Pikine di wax rek ne ETDR mu ngi nii, dinañ ko seetaan ndax ay doomu Pikine ko ñoo ko moom.
Te jàpp naa ne bu ngeen diggante ak moom, ku ci bëgg am kër bar koo tabax, bu ngeen waxtaanee ak ñoom, incha Allah dina yomb, dina rafet te dana murite. Dañ ñaan Yàlla nag ñoom yéen ñëpp ngeen nekk bokk ci télévision yu mag a mag yi ba mën a émettre fii au niveau de Pikine salle bu mag nga xam ne ku làmb, ku soxla làmb rek wala làmb soxla, boo ñëwee fii mën koo seetaan mu leer nañ. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
200 %, 100 %, message bi ngeen lancé pour jàmm biir Pikine lan la?
Xanaa di ñaan Yàlla rek ñu xool ne làmb bu amatee rek nañu bàyyi les connaisseurs ñuy wax, bàyyi itam yu bari yi ci ëpp ëpp xale yi nga xam ne dañuy jël fee teg fee, coppet ci bii ndañ cekkee de, yooyu yëpp nañu moytu daal, ndax loolu def bokk ci luy lu yàq. Xale yi dañuy toll ci seen digg boor a bëree. Tey jii nii Pape Diop a nga ne Papa Diop bu Yàlla dogalee tey jii mu dund di seetaan am yu bari di mu koy gis di ko fekke woon ko, wala moo xam ne yaa xam mu doon am yoo xam ne daan na ko doon def te defatu ko, loolu kàttan na ma ne ko. Mais tey jii la mu xamoon ci am xam-xam ci làmb yëpp mu ngi ci moom ba léegi. Boo waxtaanee moom da nga xam ne ba léegi xam-xamu làmb nga ci moom, mais mënatu la bëree. Kon nag bu fekkee da ngeen a toll ci bara bëree, rafetaleen ko rek. Kenn ku ne ci boo toll ci bëree def ko, boo waree bàyyit bàyyil, te xam ne ñoom seen relève ngi, parce que ñoom Pokola ngi fi, ñoom ko Sako Baldé ngi fi, ñoom Sokho ngi fi ak ñeneen ak ñeneen, ay mëroon booy baree ngi fi. Ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla ñoom ñii bu ñu bàyyee ñooy ñëw taxawal ñu fi yeggalee. Waaw, kontaan nañu, merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.